Maa lay dégg, waaw.
Noo def?
Ça va.
Waaw, doo ma accueillir comme ki ma doon. Loo may sewalee ni di ma.
Ça va laa la mën a wax daal. Yaa ngi si jàmm?
Bon, Adamo.
Maa lay dégg.
On avait prévu def benn live. Man ak yow. Mais ak circonstances yi luñ mel. Je préfère bañ a wax ci cadre lu jëm si dossier bi ba lépp jàll.
Waaw, léegi ba ngeen xamee loolu, lan moo tax nga may ngeen may taaloo live bi?
Sa live tàggu woon.
Kan moo man maay tàggoo wala yéen?
Ba ngay taal sa live
Man maa ñëw ci yow, man maa la war a tàggu wala yéen a moo man yow laa waxal di nga ne ma yaa ngi préparé. Du dëgg.
Man nga waxal.
Waaw, nga ne ma yaa ngi préparé, nga ne ma maa ngi préparé, ma ne la une heure laay commencé Sénégal. Waaw kay, léegi lan moo tax une heure ñëwoo? Maître El Hadj Diouf kay, avant une heure, heure boobu yëpp ñu wax téléphone, mënoon ngaa woo maître El Hadj Diouf ne ko damaa war a dem une heure, du dëgg?
Adamo, xam nga wax.
Maa lay dégg, waaw.
Te balaa ngaa wax, war nga yëgoo ak ñi nga nekk.
Waaw, mais loolu avant la woon laa wax. Man nee naa la, man je suis pas n'importe qui. Loolu moom, mu neex la nga dégg ko, mu naqari la nga dégg ko, du ma kuy dajale ay Sénégalais ci dara. Nit ñi nekk fi di reetaan, ñii naan nii, ñii naan nii, ñii naan laa. Comprendre nga? Man yàgg naa kaa bu ne def naa ko fi, traité naa fi lu ne, lu ne def naa ko fi, lu ne. Soo waxee da ngay ñëw une heure, une heure da ngay ñëw nga présenté wu. Yaa ngi dégg? Mais boo bëggee dégg dëgg, man lii daf maa découragé loo. Comprendre nga? Parce que man bëgguma lii, lii bëgguma ko. Dossier, sa dossier bi, kenn gënuma cee sonn. Lu ne def naa ko ci. Man lu ay menace de mort dama koy dégg, ay taal sa kër yaay dama koy dégg, ay Adama day fen, soo ñëwee fee, soo ñëwee Paris, soo ñëwee Espagne, soo ñëwee Angleterre, nangam nangam. Pourtant kattu ma, kattuñu ma, sama yónnewul ci katt gi, fekkewuma sa lolo de massage ba demu foon. Mais dama lay jàppale ndax jàpp naa ne jigéen nga, te li ngay wax nii am na foo ko teg, moo tax ma lay jàppale. Fayoo ma dara, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, yoroo ma, sa papa yoru ma, sa yaay yoru ma, du dëgg? Dëgg la wala dëgg?
Adamo, mën nga wax te bu si duggal sa waay, s'il te plaît.
Non, dama ne la man maay wax ak yow. Man dama ne la yoroo ma, sa yaay yoru ma, sa papa yoru ma, defaloo ma dara, du dëgg? Dama lay jàppale rek.
Adamo.
Pat waaw.
Yow dañ day live ak man, nga woo ma téléphone dama dañuy live man ak yow. Ma ne ko waaw, war na mën a nekk, dañuy live, dañuy dëbb Sénégal, xaw ma nan laa ko utiliser.
Waaw.
Ma ne la waa xaw ma tàggu maître, mais pas dire que damay dugg sa live ngay wax loo xamante ne waroo ma ko wax.
Non, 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 dama lay wax dëgg. Man li nekk sama xol faa ma wax ko. Xanaa yow xamoo ma kon aji danaa la jàppale nag, mais dama lay wax dëgg. Man yii la li ma gën a bañ sama àdduna mooy lii. Lii laa gën a bañ sama àdduna man. Lii dalay ñàkkal fayda. Waaw, coupé na. Lii dalay ñàkkloo fayda, ñàkk sa personnalité, day tax du ma sawar say affaire. Boo jaaree nii sax damay jaar nii, say affaire sax dama ci dul waxati. Man bëgguma lii. Man fayoo ma, defoo ma loo ma dara. Dama jàpp ne yow dossier bii dañ cee war a jàpp ñun ñëpp, parce que li ngay waxee yow dañ laa war a soutenir te soxla nga ku la soutenir. Yaa ngi dégg? Comprendre nga? Man joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, joxoo ma dara.